Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-aamin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin.
Bismillahi irrahmani irrahim.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أمين أصحابه وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه من خيار أحبابه.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه عبدا معصوما يكفي.
wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمي وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجلل الدهر بجاهه بالخلق المرضي.
Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bindéef yi. Teyit nag ñi ragal Yàlla képp ñooy am ak mujj gu rafet, ak noonu néewul ci lu dul way tooñ ya.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أنعم الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ملازما لهداه.
Maa ngi julli di salmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa konu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأول وسلم عليه وعلى آله وصحبه وحل بجاهه بيني وبين التردد والتحير والكسل.
Kooku mooy al Cheikhu Ahmad Bamba. Ngërëm loolu it Yàlla na dottiku ci kaw mboolem waliyu Yàlla yi, waliyu Yàlla ya jege Yàlla ya.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول شافع وسلم عليه وعلى آله وصحبه وثبت للدهر بجاهه في المنافع.
Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu téere bu màgg bi, sunu téere bu tedd bi, sunu téere bu neex bi ba dàqalem, te mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول المسلمين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل اللهم زمامي بيده إلى يوم الدين.
Téere boobu nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول مشفع وسلم عليه وعلى آله وصحبه وحل بجاهه بيني وبين الشياطين وبيات والبدع.
nga xam ne mooy li ñu jiital ci liggéey bi, ci julli ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmaane bi, wala mooy caabi bonheur, caabi texe ci julli ci nga xam ne moo gën ci sang yi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول المؤمنين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل قلبي وروحي زائرين له كل وقت وحين.
Téere boobu nga xam ne julli ci yonent bi moo ci ne, jaaree ko jël tur yonent bi, tur wu ne nga tëgg ci ak salaatu ala nabi, ñaan ci Yàlla.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول من تنشق عنه الأرض وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ممن لا يفسد عليهم النصب والقبض.
Nga xam ne boole nga ci tagg yonent bi, ndax tur wu ci ne sifa la, melo la, adjectif qualificatif la ci yonent bi, day melal yonent bi ci melam yi gën a tedd, melam yi gën a rafet. Waaye julli nga ci yonent bi nga xam ne yaa ngi koy ku koy def, yaa ngi koy defe nag Yàlla, waaye yaa ngi ñaan Yàlla, ñaan Yàlla bi nga xam ne mooy ak jaamu Yàlla.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبلج وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه أحسن المخرج.
Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Wax naa la alif 80 tur ak 6 mang ca. Tey nag ñi ngi ci sun fanweereelu tur ak juróom, suñu 35e tur.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبيض وسلم عليه وعلى آله وصحبه واغفرني بجاهه نقض الذي أبرم وانتقض.
Kon muy 35e salaatu ci buntub alif nag laa wax, ci buntub alif gi, ndax njëlbeenu téere bi am na ay salaatu, waaye boo tàmbalee ci Muhammadil Abar bi mooy fanweereelu salaatu ak juróom, te mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأجل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه متابعته لانقضاء الأجل.
Kon tey Muhammadil amin lañ jël foofa nag. Gis nga Muhammadil amin am na fa salaatu ga ci topp, Muhammadin amini asan bi am na ci, Muhammadin amin am na ci.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأجير وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأجرني أبدا بجاهه من التقصير.
Ñetti tur yooyu yëpp danañ ci ñëw. Kon tey nag ñoo ngi jël ci Muhammadinil amin, Muhammadinil amini.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحشم
Salaatu googu la ñuy jël, moom lañ fas yéene waxtaane tey, muy sunu 50eelu salaatu ak Juróom ci buntub alif bi.
وسلم عليه وعلى وصحبه واجعلني عنده بجاهه خير حشر.
Amin. Amin nag ismu fa'il la min amina.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأدعج وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه كل عوج.
Ismu fa'il la ci amina. Amina mooy am na sécurité. Al amin mooy ku am kóoluteef ki, ki am sécurité ki,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأدوم وسلم عليه وعلى آله وصحبه وثبتني بجاهه في نهجه الأقوم.
ki nga xamee ne am na dal, am na stabilité, ragalul dara, tiitul dara, mi ngi ci sécurité gu mat sëkk.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرجح وسلم عليه وعلى آله وصحبه ولي بجاهه أبواب حكمتك افتح.
Kon Muhammadin amin mi ngi noonu, mooy yonent bi, mooy ki am sécurité,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرحم وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل صدري بجاهه وعاء الأسرار والحكم.
nga xam ne am na al amn, am na gi tax sun borom naan allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Am na kóoluteef, am na sécurité,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرج وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه هذا الكتاب من كل مخرج.
mucc na ci gàcceeg àdduna ak mbugalum àllaaxira. Te Yàlla nee na ñi gëm Yàlla te seen gëm Yàlla googu raxuñu ko ak tooñ te mooy bokkaale, ñooñu ñooy am amnu. Yonent bi nag mooy amin moom.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأزكى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعله بجاهه عملا صالحا مزكى.
Am na boobu ñu tëgg ci ismu faahil muy amin. Mucc na ci lépp luy lor àddina, lépp luy coonab àddina.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأسد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وثبتني بجاهه مع زيادة مدد.
Dañuy am nag mooy al amin, dañuy am al amnul mutlaq. Moom yonent bi dafa am amnu mutlaq ëllëg ci dundug àllaaxira gi, am fa xéewal gu sax, am fa ngërëmal Yàlla.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأشد وسلم عليه وعلى آله وصحبه واصرف بجاهه عني البلاء والنكد.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al amin. Sécurité lam ci am kenn amu ko ci. Bañ na ba sun borom nee na ko wallahu yaxsimuka min annaas, Yàlla moo lay musal ci nit ñi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأشرف وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه في الدارين ما يرهب.
Ba aaya boobu wàccegul, yonent bi daan am ñu koy garder fu mu ne, am ñu koy garder. Waaye ba aaya bu wàccee la Yàlla la yonent bi wax ñi ko doon garder ne mën ngeen a dem, Yàlla wàcc na ci man wallahu yaxsimuka min annaas.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أصدق الناس لهجة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه كتابك لي كنزا ورمزا وحجة.
Kon moom mooy amin, koo xam ne wóor ne ko nag kenn ci nit ñi mënu ko lor. Yemul foofu sax, sunu borom ne inna kafaynaakal mustahzi'in, mboolem ñi koy moke di koy tooñ di koy yëjji, ñooñu man ñun Yàlla fegal nañ la ko yow yonent bi
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأطيب وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه حديثه للمذهب.
sallallahu alayhi wa sallama. Kon yonent bi sallallahu mooy al amin, al amin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأعظم وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه أعبد أخدم.
Sun borom da ko jox sécurité, da ko jox ak mucc àddina ak àllaaxira. Yawma laa yuxsi llahu nabiyya wallazina ma'ahu, bis yawmal xiyaam mooy bis bi nga xam ne Yàlla du gàcceel yonent bi de ak ñi mu àndal.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأغر وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه مقودا قائدا للسعادات والبشر.
Moo tax gis nga bis penc yonent yëpp dañuy tiit, yonent yëpp dañuy jàq. Koo dem ci moom di wut ndimbal, wut xettal nit ñi, kuñ dem ci yonent yi di wut xettal, di wut ndimbal, yonent ba ma nga naan nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, man kay sama bopp laa tal, sama bopp laa tal, di wax lu mu defoon diggam ak borom.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العرب وسلم عليه وعلى آله وصحبه ويسر لي بجاهه كل عرب.
Waaye moom yonent bi sallallahu mi nga xam ne mooy amin, sun borom da ko musal te da ko gàccaal yamal xiyaam. Ah, bu ñu ñëwee ci moom, ah, moom dootul wax, du wax nafsi de, waaye ummati ummati lay wax, sama xeet, sama xeet.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الإكليل وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه قدوة في الحديث وفي التنزيل.
Kon kooku mooy al amin. Am na sax beneen hadis bu ñëw boo xam ne at-Tabaraani génne na ko ci Awsat, jële ko ci Omar ibnu Xataab.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمجد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وألهمني بجاهه الأرشد.
Yonent bi dafa wax Jibril melalal ma sawara, ba hadis ba jeex, melalal ma sawara. Mi ngi ci Xulyatul Awliya, melalal ma sawara. Jibril di melal sawara,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد إمام العالمين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واغفر
di ko melal. Yonent bi xool Jibril, Jibril di jooy, melal sawara bay jooy. Yonent bi ne ko tabki yaa Jibril wa anta min Allahi bil makaani allati anta bihi.
ما مضى يا خير الغافرين.
Ah, da ngay jooy te yow wàccuwaay bi nga am ci sa borom.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد إمام العاملين
Jibril na ko ah, wa maa li la abki laalli akunu fi ilmillahi ala xayri alaalati allati ana alayha.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارحمني بجاهه في الدارين يا أرحم الراحمين.
Ah, lu tee lu tax duma jooy? Ndax damaa xamul ci xam-xam Yàlla, ndax melaw yi ma nekk ndax danaa ci génne.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد إمام الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه في مراضي ما يخرج من أنفاس.
Ndax kat Iblis bokkoon na ci dàqoon a jaamu Yàlla ci kaw asamaan de, waaye te gis nga na mujjee doon ki Yàlla rëbb, ki Yàlla dàq, na ko wa inna alayka laxnati ila yawmi din. Tax Jibril na ko ah, damaa xamul fan laay mujjee de.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه مكائد الشيطان.
Moo tax fa bakkaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bakkaa Jibril, yonent bi ànd ak Jibril di jooy. Fa ma saala yabkiyaani hatta nuudiya an yaa Jibril wa yaa Muhammad inna Allaha xad amanakuma an taatiyahu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمنة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل هذا الكتاب لجاهه حسنة.
Di jooy di jooy ba sun boroom wala bañ woo leen am lu leen woo ne ko yow Jibril, yow Muhammad, Yàlla musal na leen, Yàlla jox na leen sécurité, yéen moom du ngeen mooy Yàlla mukk.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل لي بجاهه نور الأئمة.
Allahu akbar. Ku àggugul fii rek war ngay tiit sa bopp. Ku àggugul foofu war ngay boole alxawfu ak rajaa, di boole yërmaane Yàlla ji, di ko yaakaar bu wér, waaye di boole ragal Yàlla gi tamit ragal mbugalam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ألف لام
Laa yax ay asu min rahmatillahi illa al xawmul kafiruna. Ñi weddi Yàlla rek ñooy naago ci yërmaane Yàlla, waaye ñi perte rek mooy ñi naago ci makrullahi.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني السؤال والحساب بجاهه العظيم.
Ñi makrullahi, pexem Yàlla, ñi perte rek ñoo koy wóolu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ألف لام را وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي في الدارين بجاهه بشرى.
Kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al amin. Sun borom jox na ko sécurité, jox na ko kóolute ci ne moom lu mën a xew mucc na mucc gu sax, dootul mën a mooy Yàlla, dootul def lu wuteeg ndigalu sun borom.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الألمعي
Kon yonent bi mooy amin. Garanté boobu moom da ko am, moom yonent bi sallallahu alayhi
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني شر كل شيء بجاهه العلي.
wa sallama. Dafa am al amnul mutlaq.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي خير كل شيء بجاهه السني.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu muy ragal. Al amnu bii nga xam ne amin ci la jóge mooy diddul xawf, mooy contraire ragal, contraire li tubaab di wax peur.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أنفس العرب وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتقبلني بجاهه كل قرب.
Yonent bi daa mucc. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أوفى الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ناجيا من الإفلاس.
Mucc na ci ayu nit ñi, mucc na ci merum Yàlla, mucc na ci makrul laa, mucc na ci mbugalum sunu borom. Moo tax mooy al amin. Moom yonent bi sallallahu nekkam ci kaw suuf sax sécurité la woon ci kaw suuf.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أوفى الناس ذماما وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه نقض العداء.
Loolu danañ ci ñëw ci beneen tur. Wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Nga xam ne nekk ak yonent bi rek ci kaw suuf rek sécurité la woon ci kaw suuf, amaan am na la woon ci kaw suuf.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأنور وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه سوء ما يقدر.
Danañ ci ñëw. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy amin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأنتجر وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلمني بجاهه ما من العلوم خفي وشرد.
Nga xam ne yi ko wër yëpp sécurité la. Wa is ja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amnan. La aqsimu bi haadal baladi wa anta hillun bi haadal baladi, wala sax wa tiini wa saytuuni wa tuuri siniina wa haadal baladi al amin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأواب وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكتب لي بجاهه سعادة ما لها من تناه.
Dëkkam ba mu ganee àddina di Màkka, moom itam dëkk bu ñu sécurité la. Allahu akbar. Kooku mooy amin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأوسط وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه أن لا أخلص.
Néeg ba baytu Kaaba ga amin amin, moom itam dañ koo sécurité. Màkka dañ koo sécurité. Madina gëm tëdd moom itam noonu. Moom it moo tax mooy al amin, yi ko wër yëpp
اللهم صل على سيدنا ومولانا أولى.
Te moom it mooy amanatu ashaabihi, danañ ci ñëw.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكن لي بجاهه في الدارين نصيرا ومولى.
Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy al amin, nga xam ne moom la sëñ bi indi,
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول الرسل، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وأكرمني بجاهه بخير نزل.
nga xam ne suñ borom da ko musal, da ko sécuriser, da ko jox am nu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mucc ci lépp lu mu mën a doon, lépp luy lor rek
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آية الله، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واختم بجاهه بلا إله إلا الله مع محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
mu mucc ca. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax sëñ bi ne Yàlla na nga julli sëlmal ci Muhammad sunu sang sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne dafa am sécurité, dafa am kóoluteef, dafa mucc.
آمين يا رب العالمين.
Na nga
أحبابي، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمين، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه عبدا معصوما إلى اليقين.
julli ci moom, sëlmal ci moom. Waaye nag ma def nag ma nekk ma dal ci ron li nga bëgg yow Yàlla te gërëm ko. Yonent bi li ko wër yëpp dafa am sécurité.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمي، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وجد لي بجاهه بالخلق المرضي.
Wax naa la Kaaba ga dafa am sécurité, wax naa la Makka bi nga xam ne fa la lislaam wàccee, fa la yonent bi dëkk. Makka googee moom itam mooy al baladul amin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أنعم الله، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه ملازما لهدى.
Yàlla giñ ci sax wa tiini wa saytuuni wa toori sinina wa hadal baladil amin. Kon
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأول، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، بجاهه بيني وبين التردد والتحير والكسل.
yonent bi suñ borom da ko musal, fegal ko ayu mbindeef yi. Moo tax mu ne ko wallahu yaxsimuka min annaas. Delloo waxaat ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina alaysa allahu bi kaafin abda inna kafaynaaka almustahziin wa is yamkuru bika lazina kafaru, ba aaya ba jeex.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول شافع، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وثبت رضا بجاهه في المنافع.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñu ko daan garde fu mu toll, am ñu ko nekk yor sécurité am. Waaye keroog ba Yàlla wàccee wallahu yaxsimuka min naas, yonent bi dana yaa ayyuhan naas insarifu faqad asamani rabbi azza wa jalla. E yéen nit ñi mën ngeen a dem de, jërëtul léegi dama garde, sun borom aar na ma, musal na ma.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول المسلمين، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعل اليوم زمامي بيده إلى يوم الدين.
Kon mooy al amin moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yonent bi mas naa wàcc ci ak garab di sieste, benn kaw kaw fekk ko fa, bocc jaaseem ne ko kuy dox sama digganteeg yow tey, man yamnaxuka minni.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول مشفع، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وحل بجاهه بيني وبين الشياطين أبدا والبدع.
Yonent bi gëdd ko ne ko allahu azza wa jalla, Yàlla mooy dox sama digganteeg yow. Al axri abi boobu di lox di lox di lox ba jaasi ja wadd. Yonent bi jël jaasi ja ne ko kuy dox sama digganteeg yow, mu ne ko yow de ko baax nga, ko lewet nga. Yonent bi jégal ko mu dugg ci diineem. Xista bi sax boo demee ci as-saxiix Buxaari yu ak saxiixu Muslim da nga fekk ñu ne ku ñu wax Xawras ibnul Xaaris moom mooy borom xista bi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول المؤمنين، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعل قلبي وروحي زائرين له كل وقت وحين.
Moo fekkoon yonent bi mu tëdd ci garab, mu bocc jaaseem ne ko ko dox sama diggante ak yow. Yonent bi ne ko Yàlla, muy lox di lox ba jaasi ja wadd. Yonent bi jël jaasi teg ko ci boppam ne ko ko dox sama diggante ak yow, mu ne ko yow ku baax nga, ku mën a jéggale nga.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول من تنشق عنه الأرض، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه ممن لا يفسد عليهم البسط والخبد.
Yonent bi jégal ko mu dem. Mu ba mu delloo ci awante mu ne xad jeextukum min hindi xayri naas, man di dikkee naa, maa ngi jógee ca gë ci fa ci gën ci nit ñi. Kon gis nga noonu ko Yàlla sàmmee, aaral ko, moo aar ko, moo tax mooy al amin. Wax nañ ne xisa bi tamit dal na yonent bi ci Badar ak kenn ci naafeq yi, waaye moom itam nii rek la mujjee.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبلج، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وارزقني بجاهه أحسن المخرج.
Kon yonent mi ngi noonu, mooy ki Yàlla sécurisé, ki Yàlla jox sécurité bu mat sëkk.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبيض، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واغفر لي بجاهه العقد الذي أبرم وانتقد.
Kon yu mel noonu yu bare bare la. Am na benn waay joo xam ne sax mas naa ñëw, am na ñu wax ne moom itam mooy Xawras Ibnu Haris mi almaharibi yi, bëgg rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bocc jaaseem taxaw, yonent bi ne allahumma ikfinihi bima shi'ta.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأجل، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وارزقني بجاهه متابعته لانقضاء الأجل.
Bi yonent bi ñaanee lool rek, Yàlla nag ma ko fegalee nim la soobee. Waaye jékki-jékki mettitu ginnaaw jàpp ko ba munta yëngal benn cër, jaasi ja wadd.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأجير، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وأجرني بجاهي من التقصير.
Am na ñu wax ne aay bi yaa ayyuhal lazina amanu uskuru nixmatallahi alaykum iz hamma xawmun an yabsutu ilaykum aydihim, loolu moo ko taxa wàcce. Xoolal Umu Jamil bi nga xam ne mooy jabari Abu Lahab, keroog ba yonent bi wàccee tabat yada abi lahabin wa tabba, saar ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko déggee dane ah, yonent bi man lay ŋàññi ak sama jëkkër.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحشم وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني عنده بجاهه خير حشم.
Dem fekk yonent ba fa mu daan toog ca Kaaba ga, yonent bi mi ngi ànd ak Abubakar mu yor ay xeer, ne suma agsee dama koy sànni yonent bi ci gémmiñam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأدعج وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه كل عوج.
Ba mu agsee Yàlla dafa muur bëtam, Abubakar rek la gis, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar rek la gis, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأدوم وسلم عليه وعلى آله وصحبه وثبتني بجاهه في نهجه الأقوم.
Ne Abubakar, su ma fekkoon sa waa ji sama xeer wi dinaa ko dóor ci gémmiñ. Moo tax Alxakam Ibnu Abil Haas nee dañoo joxoon, dañoo tëraloon plan ne dañuy rey yonent bi, waaye daal ñu dem rek jékki-jékki digg yëngu boo xam ne ni ñun ñëpp dañoo xam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرجح وسلم عليه وعلى آله وصحبه ولي بجاهه أبواب حكمتك افتح.
Ba ñuy ximmali ko moom yonent bi, fekk boobu ci Kaaba la woon, pare na julleem ba dellu ci waa këram. Beneen bis ñu tëral suñ plan ne dañuy koy fekk foofu fa muy jullee rey ko, waaye nee na ba ñuy ñëw Safa ak Marwa, montagne woowu moo dox sunu diggante ak moom.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرحم وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل صدري بجاهه وعاء الأسرار والحكم.
Kon yonent bi mooy al amin, moom moo am sécurité totale, Yàlla musal ko mu mucc àddina, mucc àllaaxira.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأرج وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه هذا الكتاب من كل ضيق مخرج.
Kon mi ngi noonu, moom la yonent bi jox, moom la sunu borom jox al sécurité totale.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأزكى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعله بجاهه عملا صالحا مزكى.
Xoolal keroog ci Màkka ba yonent bi di gàddaay rek, te ñu wax ne giir gu ne dañ fa indi genn waay, benn xale bu góor wala benn kenn, ñu fekk yonent fa mu tëdd ñu reyandoo ko. Ay keroog ba yonent bi di génn, ñoom ñëpp ñu ngi garder kër gi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأسد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسددني بجاهه مع زيادة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأشد وسلم عليه وعلى آله وصحبه واصرف بجاهه عن البلاء والنكد.
Yonent bi génn, kenn ku ne mu jël suuf def ko sa kaala, jàng Yaasin, dem, kenn gisu ko. Ak ni ko Yàlla aaree keroog ca xaaru ca xuntuma nekkoon ba muy gàddaay, ak jargoñ ñi nga fa kii, ak pitax ma fa tàgg. Loolu yépp ci
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأسنم وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه في الدارين ما يرهب.
kaaraange googu la dugg, ci sécurité boobu la dugg. Ak diggam ak Suraqata Ibnu Malik, moom itam mi ko doon dabi, te waa Màkka ne ku indi yonent bi, moo xam day dund wala dafa faat, danañ la jox 100 giléem. Saa yu demee ba jub yonent bi rek, suuf ma dëkku moo fasam wi, mu ñaan njekk yonent bi baal ko.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أصدق الناس لهجة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه كتابك لي كنزا وأنسا وملجا.
Loolu yëpp mooy wan ne yonent bi moom dañ ko sécuriser. Nga xam ne Suraaxa noonu la mujj
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأطيب وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه حديثه للمذهب.
tuube ba yonent bi ne ko fa kayfa bika isaa labista, ba ni wax ji jeexee.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأعظم وسلم عليه وعلى آله وصحبه بجاهه الأعبد الأقدم.
Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy al amin. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla jox
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأغر وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه وقودا رائدا للسعادات والبشر.
sécurité googu. Am na kenn ci bani Muqira ñëwoon ngir bëgg a rey yonent bi, Yàlla damm ab gisam ba gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu ci aw nitam, ay gisu leen, ba ñoom dañu koy mujj woo, waaye gisatu leen.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أفصح العرب وسلم عليه وعلى آله وصحبه ويسر لي بجاهه كل أرب.
Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xoolal Fudaalatu Ibnu Omar wala Fudaalatu Ibnu Umayr, dafa bëggoon a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum fatu Makka.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الإكليل وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه قدوة في الحديث وفي التنزيل.
Booba yonent baa ngi wër Kaaba gi de, mu jege yonent bi, yonent bi ne ko kooku Fudaala, mu ne ko waaw, mu ne ko looy xalaat noonu? Mu ne ko dara. Yonent bi ree, jégalu ko Yàlla, teg loxoom ci dënnam. Nee na xolum Fudaala ba dal. Fudaala nee na wallahi yonent bi tegguwul loxoom ci sama dënn lu dul mooy ki ma gën a bëgg ci mbindeef yi, mooy ki ma gën a bëgg ci
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمجد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وألهمني بجاهه الأرشد.
mbindeef yi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mi nga xam ne mooy al amin, mooy ki Yàlla sécurisé Àddina ak alaxira bu yemal xiyaamee, yonent yépp kenn ko na nga tiit bu ñëwee ci yow nga ne nafsi, ne sama bopp laa tala, waaye moom ummati ummati, aw xeetam lay wax, ndax am na sécurité ci boppam àddina ak alaxira.
اللهم صل على سيدنا ومولانا وسلم عليه وعلى آله وصحبه واغفر لي بجاهه ما مدى يا خير الغافرين.
Waaye la sëñ bi jeexalee salaatu gi tamit mooy Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy amin, moom moo am sécurité, na nga sëlmal ci moom ak ñi ñam ak saxaabaam, waaye nag ma def man sëñ Tuubaa ci barke bi yonent bi ma dal ci ronnu li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد إمام العالمين وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارحمني بجاهه في الدارين يا أرحم الراحمين.
Waaw, li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm, naa ne ci loolu rek, dal ci loolu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد إمام الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل بجاهه في مراديك ما يخرج مني من الأنفاس.
Ñaan gu am solo la. Waccal ni bi jaahi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Salaatu gi nag salaatu gu doy waar la.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه مكائد الشيطان.
Muhammadinil amin 19 baat la, tolloog waaxit 88 xaraf la. Valeur numéro gi salaatu gi, boo arrêté salaatu gi ba mu jeex, mi ngi lay jox 4300, 4000 ak juróomi ak ñetti téeméer.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمنة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعل هذا الكتاب بجاهه أحسن حسنة.
Loolu boo jëlee tur Yàlla wi di Waduudu, boo ko multiplier par 215, 20 fois 215 moo lay jox 4300.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمة وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه سرور الأئمة.
Wala boo jëlee Allahu Waduudu 86, nga xam ne mooy tur yi nekk ci buntub alif gi, 86 boo ko multiplier par 50, 50 mooy nuun, moo lay jox 4300.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ألف لام ميم وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني السؤال والحساب بجاهه العظيم.
Waaye sax yooyu yëpp daa sori, am na lu gën a jege te gën a am solo. Gis nga laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boo ko adadee 860 la, 860. Gis nga 860 boo ko multiplier par 5 moo lay jox 4300.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ألف لام را وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي في الدارين بجاهه بشرى.
Kon allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa calli bi jaahi tahta ma tuhibbu tarda sakin. Juróomi laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah la.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الألمعي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني شر كل شيء بجاهه العلي.
Moo tax ku bëgg a sécurité bu mat sëkk la la koy jox mooy laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Ko wax rek dugal nga ci tatay Yàlla ji, mucc ci sawara, mucc ci coono àddina ak àllaaxira.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأمي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي خير كل شيء بجاه سني.
Laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah 860 la, boo ko multiplier par 5 mu jox la 4300, tolloog valeur numéro bu salaatu gi di allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wàccaane bi jaaxi taxta ma tarda saakin.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أنفس العرب وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتقبل لي بجاهه كل قرب.
Foofa doy naa yem ba suba ñu ñëwaat yéen ci geneen salaatu. Képp ku bëgg am sécurité, képp ku bëgg sax ci li Yàlla bëgg, képp ku bëgg sax ci li Yàlla gërëm, del sikkar salaatu gi 19 yoon, wala nga di ko sikkar 88, 88, wala nga di ko sikkar 4300.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أوفى الناس وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ناجيا من الإفلاس.
Yàlla ñu Yàlla saxal ci li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm ci barkeb Cheikhul Xadim, bi barakatil Xadimi wa xissatil maxdumi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أوفى الناس زماما وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه نقد العهد دواما.